Xëy tey ñu ànd ci ak Mouhamed Salimou Ba.
Dal leen ak jàmm. Élection locale yi léegi ñu xam kañ lañ koy organiser. Ñu laaj sama naataango bi di L'Observateur mi ko wax fan la jëlee xibaar boobu, ne ah, duma leen ko wax, waaye nag dinaa leen ne date bi moom le 12 avril dañ koy xam, mooy lundi bi di ñëw. Sama naataango ne ah waaw, réunion comité restreint dina kon génne date boobule. Waaw, ba léegi nii nag ku nekk xam na opposition ak nguur gi d'accord ñu, waaye nag comité boobu dina tranché. Sama naataango loolu la wax. Kon le lundi bi nañ xaar datu élection yi. Sama naataango ne bu yeboo kon, bu yeboo ku nekk préparé wu. Waaw, préparé wu. Sama naataango ne ah, kii di Macky Sall moom daanaka mi ngi battre le rappel des troupes. Ña sama naataango waaw, loolu mooy lan? Mu ne ah, suba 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 mii. Ah, sama naataango nee na élus locaux yi féetee kon di régime bi daanaka dañuy amal réunion. Dina recevoir nee leen benn député yi, dina recevoir élus locaux yi, dina recevoir waa ACCT. Sama naataango ne ah, lii de moom wane na ni ah, élection locale xeeñ na, bu yeboo ku nekk préparé wu, ndaxte xeeñ na bu baax a baax. Sama naataango ne ah, diggante Espagne ak Sénégal daanaka yëf yi ratax na. Waaw, ku nekk xam na premier ministre espagnol mi ngi ci Sénégal temps yi di def visite, waxtaan ak président Macky Sall. Ñu laaj sama naataango yi waaw, lan lañ waxtaanee? Mu ne ah, affaire immigration, jot nañ ci signé ñaari mémorandum. Ñu laaj sama naataango bi di journal Le Quotidien lan lañ siifee, lan lañ d'accord? Mu ne ah, nee leen benn ah, mu toll nii kon koo xamante ni bëgg na def immigration dem Espagne liggéey, na préparé wu, na préparé wu, mun nañ ko bind. Mais immigration encadrée, daanaka ñu jël ay saisonniers yóbbu leen Espagne, ñu witti pomme, orange wala yeneen, suñu paree ñu indiwaat leen. Waaw, saison dem dikk, waaw, dem dikk de, du dem toog, dem dikk ñibbisi. Mu naataango ne ah, lii de moom du lii mooy gulet. Mu ne ah, yéen ay fàttaliku 2006 2007 temps Ablaye Wade, waaw, amuloon. Ku nekk xamoon na immigration boobu amoon na, ku nekk xam na lu fa tukkee daanaka ci wàllu échec. Kon lii nii defaat nañ li nu mel. Sama naataango ne waroon nañ évaluer loolu. Waaw, waaye nag puisque Sénégal moom évaluation amul, reprendre nañ beneen mémorandum. Sama naataango ne ah, nu mu mënta mel de, saison 2 la. Waaw, wax leen saison 2 diggante Dakar Madrid. Journal L'As ne ah, Sénégal ak Espagne mburu ak soow ci wàllu wule. Sama naataango ne ah, du loolu kese lañ waxtaanee démb ci palais de la République. Ñu laaj sama naataango lan lañ waxtaanee foofu lu dul immigration. Mu ne ah, immigration bokk na ci, waaye nag kii di Macky Sall tontu na Boubacar Seye, patron Horizon Sans Frontières. Xam ngeen kooku waxoon na ni nguur président Macky Sall dafa détourné xaalis bi jógee ci Union européenne ci wàllu immigration clandestine. Loolu taxoon sa ñu jàpp ko yóbbu kaso balaa ñu koy bàyyi liberté provisoire. Mën naa tàngoo ne démb nag président Macky Sall dafa xaar ba premier ministre Espagne taxaw, ñu xoolante ci ay bët, mu ne ko voilà, léegi nag kii di Boubacar Seye lu mu waxoon ne loolu ya amul, maa ko wax devant le premier ministre espagnol. Affabulation la, daanaka ay wax yu nax sakan, wax yoo xamante ni tegul fenn. Looloo am enquête jox parole kii di président Macky Sall. Waaw, mu ne waaw, Boubacar Seye lu mu doon wax noonu ne ñun dañoo jël xaalis détourné ko, loolu mooy lan? Xaalis, yow yaa gis xaalis Union européenne? Ah, man gisuma xaalis, xaalis bi ngay wax. Boubacar Seye lu mu wax noonu amul, ñu xam dëgg, ay wax yu naka sakandal la, nañ ñu xamante dëgg. Sama naataango ne ah, sama naataango bi di journal Le Quotidien ne Macky Sall corrige Boubacar Seye, kii di Boubacar Seye dafa inventé lu muy wax noonu. Sama naataango di journal Sud Quotidien ne ah, daanaka Macky Sall mer na. Journal Enquête ne ah, kii di président Macky démonté na Boubacar Seye, remettre ko place am. Journal Les Échos ne ah, kii di président Macky Sall mayul dara kii di Boubacar Seye, def ko remettre place. Ñu wax ci commission d'enquête ci wàllu émeute mars bi ñu génn. Sama naataango bi di journal Enquête ne la vérité à tout prix. Ku nekk xam na commission boobu dafa war a enquête, situé kon responsabilité yi. Sama naataango bi di journal Enquête jox parole kii di Alassane Seck mi jiite Ligue sénégalaise des droits humains. Ku ne ah, lu baax la, ndaxte fu mu toll nii daa xew fépp foo xamante ni émeute wala yeneen yenu mel am na, daanaka ay commission indépendante la ñuy créer, su ko defee mu def liggéeyam. Waaye nag opposition bi ba léegi nee na fu mu taxaw foofu la taxaw, léegi dafa perplexe, wóolul trop nguur gi ci wàllu woowule. Ñu wax nag ci scandale de diesel. Waaw, carburant boo xamante ni jàpp nañ ni bëri na soufre, daanaka daa toxique, mën na indil sénégalais yi ay problème. Loolu nag amoon na Sénégal. Sama naataango ne ah, ki Ligue sénégalaise des droits humains kon fowul, ndaxte yóbbu na Sénégal ci cour de justice CEDEAO. Sama naataango ne ah, dañoo jàpp ni waaw, négociants suisses yooyu dañuy jënd diesel boo xamante ni daanaka dara baaxu ci wala essence toxique, ñu indi ko Sénégal kon jaay ko fii wala sax ci ay pays Afrique yu bëri. Sama naataango ne état nag boo gisee ñu topp ko ndaxte jëlul benn mesure boo xamante ni war na interdire kon importation carburant boobu nag, moo tax kon ñu yóbbu ko fële ci cour de justice bu CEDEAO. Sunu lam nag xëy wax ci combat bi fi amoon diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers. Sama naataango ne ah, CNG door na leen jaasi. Waaw, door na leen jaasi ndaxte wàññi na seen cachet yi. Waaw, kii di Lac 2 perte na 2 710 000 francs CFA, kii di Eumeu Sène perte 2 610 000 francs, 610 000. Kii di Diène Kaïré moom itam perte na ndaxte jël nañ ci cachet am 270 000 francs en CFA. Kii di nag Lac 2 nee na léegi mu dem France pour mu def fa 5 weer. Sama naataango ne ah, lan moo tax Lac 2 ne day dem France? Sama naataango ne ah, moom nee na daa bëgg a préparer ngir nekk roi des arènes. Jërë ngeen jëf.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, seen gamme Opalia, savon de Marseille créole ak Kabirex ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mouhamed Aliou Ba rek lañu war a boole.